Waaw, Daara Al Himma, bu ngeen gisee texte bi, CNN moo ko titré. Nee na guerre bi am ci Hizbullah lu compliqué lool, almuharaka maa Hizbillah sahba wa mustawal muqaawama mufaaji'un tawaqaat sabakatu CNN al amrikiya an yusbiha al amru damawiyan. Xam nga loolu lépp ñoom ñoo ko wax. CNN jëm moo def lii jàngat ci Hizbullah, wane ne mbir mi dana loolu lu métti lool te deret ji tuur dana bëri lool, ndax Israël moom fekkee taxaw na bëgg a dolliwaat ay force am ci sud Liban, nee na loolu moom deret ji bana tuddi. Muy signalé ne moom niveau bi nga xam moom la résistance bi nekk day ci wàllu Hizbullah day faaja al adid min muraaxibiina. Waaw, bett na ñu bëree bëree bëri ñi ci wax ñoom ñu observé, ndax ñi observateur yu bëri ba dañu woon Hizbullah moom jekkal rek des, ijhaas rek moo des, jekkal rek, ndax ñi nga xam ne ñooy dirigeants yi yëpp faat nañ leen, seen action faat nañ leen. Waaw, te fan yee Naïm Qassem génnee nee na woon kat amul benn poste vacant man si woon saaxir boo xam ne nii am na ci Hizbullah, benn poste wax vacant amut, bu ci ne rek ay nit a nga fa di ko doxal. Te loolu lay sa mu kalxiyaan wala yenn bi ko mis xabiir, loolu moom doon lu ñu laam-laamee la fay am moom ñi ñu ngi koy xam. Te nag wal fi'lu misdaaxul lisaan, jëf mooy dëggal wax, waaye wax mën dëggal wax, mën dëggal jëf. Kon loolu la ngir opération yi nga xam ñu ko amal ci Liban bi, nga xool Israël ji moom assassiné na ixtaala muxtama xiyaadaat yi, assassiné na li ëpp ci seen dirigeants yi, ba ci secrétaire général bi bi ma fi zalika amini al am Sayyid Hassan Nasrallah bokk na ci. CNN fedd leen na ne xeex bi ak Hizbullah lu compliqué, lu jafe la, ndax toxalee na jële ci directeur ci wa naxalat xan mudir mustasfa Zayf benn mustasfa tastaxidu li scénario damawi. Jële na ci directeur bu hôpital Sayfu nekkat hôpital bi jëm mi préparé scénario boo xam ni deret ju bëri bëri ju tuur la. Li nga xam ne Israël nag du ko reconnaître mooy ak armée bi ci lu leer nañ ñi mooy xeex bi métti gu métti ñoom ci Liban ak seen taay bi nga xam ne xaj ma xasaayir. Waaw, xaj ma xasaayir moom mooy taay bi nga xam ne nii moom mooy pertaange yi ci jàkkaarloo bi ama Hizbullah. Loolu di feeñal ab xaaj nag ne moom loolu lu tuuti tuuti moom moo fa am daal. Wane loolu, wane ne moom li fa kii daal yasaru jusun minhu walakin bi xasmin dayil, mooy day wane ne daal la fa faatu daal lu néew néew la. Waaw, xaaj bu néew néew moo faatu ci ne ko média Israël waxee ak occidentaux yi la ñu waxee. Te CNN li mu wax, site bii ñuy wax CNN ba tey publier na, nee na benn article boo xam saxal na ne néew bi nga xam ne moom la mu xaaw mi nekk ci wàllu Hizbullah bett nañu bëree bëree bëri ci ñi nga xam ne ñooy observé yi. Kon loolu lépp moom CNN moo ko wax. Waaw, ba tey nee na moom CNN Hizbullah mi ngi wéyal lancé ay missile ci biir Israël ci noo xam nu nosoo nosoo la na la ko defee. Waaw, boo xam ne nii missile yooyu day amal ay faatu ci waa Israël. Waaw, bu dee ci xeex bi nga xam moo am nag ci wàllu opération terrestre bi, CNN nee na jëlee nañ ci ab lim ci ay soldats yoo xam ni yu Israël lañ, yoo xam ñiy xeex actuellement ci Liban. Waaw, xam ne moom mbir mi lu métti métti la ci wàllu montagne yeeg doj yi. Waaw, ak ubbi gu ñu ubbi ay jëbaxaat yu bëree bëri ci xeex boo xam ne ni opération bu jafe-jafe lay doon. Am na kenn ci soldats yi koo xam ne nee na xeex na ci bande de Gaza, mii xeex léegi ci Liban, waaye nag défi bi am ci bi gën a fis nag léegi mooy xeex ci zone yoo xam daa ubbeeku yu bëree bëree bëri, nga xam ne nii fu ci ne rek yi fi dafay boyee Touba Dakar yeeg Njaareem Kaolack yeeg, waaw, Casamance Ziguinchor yëpp rek dafa bàyyi ko di metti lool, loolu mën a génn. Waaw, loolu ndax li ko war a mooy ni ñuy juyee loolu moo tax an yataharraku fiha bi tariiqatin muxtalifa tamaaman. Ci wàllu nag pertange yi nag ci armée Israël bi, CNN nee na jël na ci ki ñuy wax Salman Sarxa, mooy directeur bu hôpital Sayfu ci Safat, te mu ab soldat la boo xam réservé la, nekk commandant, ancien commandant ci centre de service médecin yi alxadamaat atibiya bi nga xam moo boot ci armée Israël bi. Nee na am na ak rañ-rañloo goo xam ne continué la ci soldats Israël yi nga xam ñoo blessé depuis bi opération terrestre bi amee. Ñii hôpital yi daal mi ngi recevoir ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, ku dem rek kay dikk, ku dem kay dikk ci ñoo xam ne ñoo blessé. Ñoom loolu la ñu wax, moom directeur hôpital moo ko wax, dañuy fen, ñëpp dañoo faatu. Sarxa nee na hôpital bi tamit recevoir na lu ëpp Istaqbala aksara min mi'ati jundiyin, recevoir lu ëpp 100 soldaar ci fan yii nga xam mooy fan yu njëkk yi. Waxut fa jamono ji de, fan yu njëkk yi rek la wax, fan yu njëkk yi képp la wax. CNN nag nee na hôpital bu boobu di Sayfu mi ngi ci état de préparation bu yàgg, bu yaatoo yaatu, bu sore sore rek ngir recevoir ay ñu blessé. Moom nag commentaire na ci opération yi nga xam ne mooy opération chirurgicale, alxamalaat al jiraahiya, waaw, yoo xam ne nii doonu yu urgent ak mboolem ñi nga xam ñoo tawat, ñi nga xam dañ leen a transporté, ak gone yi nga xam ni ñiy door juddoo yëpp xam ne jëlal nañ leen. Alxamalaat al jiraahiya mooy opération chirurgicale, mooy ñi xam ne yàlla yax ak ñi tawat ñu bëri ba toxal nañ leen ci hôpital yooyu, yóbbu leen ci ron suuf si, ci xanaa bunker yeeg yu mel noonu, mooy alfal alxudud, mooy bépp primature yeeg yëpp, primature yeeg yëpp rek yóbbu nañ leen ci ron suuf si. Waaw, moo tax mu ne armée Israël bi nag bu fekkee dafa taxaw nag bëgg a yebal ay force Liban, bokk na ci nag li ñuy séntu nag mbir mi doon deret ju bëree bëri ju tuur yoo xam ni kem ni ko CNN waxee. Texte moom bu guddee rek naqaree liir, rawatina nga def ko irtijaal nag nga xam daanaka doo ko mutati. Waaye maa ngi jégalu, loolu daal CNN moo ko wax ci li xew. Waaw, te ci biir texte boo dee xool da day mel am na foo xam ne wedd na fa Israël yu bëree bëri, wedd na fa occidentaux yi ni ñu koy waxee. Wax nañ ne moom li ñuy wax dara du dëgg rek, mooy la ñuy fàttali li ñu ko wax, la ñu leen defal, lañ leen def, duñ ko wax, dañ ko wax. Waaye nag baax na ba tey, yow bu ñu la duma te mënoo yuuxu moom ba tey dara nekku ci. Waaw, kon loolu mooy li nga xam ni moom la CNN wax bu Amérique. Toppaat mooy Corée du Nord bi, mooy boobu ma dugaloon dem, muy Corée du Nord. Corée Simalia tutliqu saaruxan balistiyan bahidul mada. Waaw, Corée du Nord lancé na benn missile balistique boo xam ne nii longue portée la. Corée du Sud dina nee na ak Japon tey ci altine bi, Corée de mooy dem, mooy bëgg dem rek. Corée du Nord lancé na loo xam ne nii am missile balistique la boo xam ne nii longue portée la, ci deuxième opération boo xam ne ci la lancé ci lu matut 12 heures de temps rek lancé na ci loolu. Organe bi nga xam mooy yor wàll googu muy hayatul arkaan al mustaraka fii Korea al Janubiya, mooy chef d'état-major interarmé mooy boobu, mooy chef d'état-major interarmé ci Corée du Sud. Nee na missile bi nga xam ne lancé nañ ko, mu bàyyi ko ci zone boo xam bu jege jege la capitale Corée du Nord du tudd Pyongyang, mu jublu ca wàllu Sahel bi nga xam ne mooy ci géej googu nga xam ne ci penku ba la ci Corée du Nord. Tey dog na lu mat distance su 1000 kilomètres, 1000 kilomètres muy 1000 kilomètres, mën na ko 1000 kilomètres. Am na responsable boo xam ne ci gouvernement bu japonais, Japon, nee na missile bi nga xam ne nii Corée du Nord lancé na ko, huwa saaruxun xaabirun lil xaaraat, missile la boo xam ne intercontinental la, yasilu mudaahu ila aksara min 15 000 kilomètres wa yumkinuhu al wusulu ila ay makaan fil wilayati mutahida wifqan li Reuters. Nee na missile boobu missile intercontinental la boo xam ne day dem lu ëpp 15 000 kilomètres, te it mën naa àgg ci bépp barab ci Amérique. Nee naa leen Corée du Nord moom li muy tegtal ne am missile am kat réussir na mooy bu mënee àgg Amérique rek moom kooku c'est bon. Waaw, moom daal loolu la Pyongyang def. Moom missile bu muy def boo ko essayé naa ba ne mën naa àgg Amérique, te fu ne ci Amérique mën na faa àgg rek, kooku missile boobu nañ ko teg fii nekkaat ci leneen. Waaw, léegi nag ni nga xam ne diggante Russie ak Sénégal 10 000 kilomètres la, wala la ci teg du ba 10 000 Sénégal ak Russie, te ñun Corée du Nord foofu moom yaa nga amatul loolu. Kon Corée du Nord missile bi mën a daw 15 000 kilomètres, 10,000 kilomètres ak juróom, loolu missile la boo xam ne nii intercontinental bu ñu koy wax doy na waar. Diggante Russie ak Sénégal sori na lool, te yaakaar naa ne 10,000 kilomètres la. Responsable boobu nga xam ne nee na missile boobu nekk na ci kaw jaww ji lu mat 73 daqiqa. Wa adaaf almasul ana saaruuxa xallaqa li muddati 73 daqiqa taqriban wa saqata fil bahr xurba Hokkaido. Nee na missile bi atterrir na ci kaw jaww ji lu toll 73 minutes door a rot ci géej gi. Kon missile Corée bi muy noonu. Waaw, texte bi tamit dugaloon nañ ko. Xam naa ministère des affaires étrangères bu Iran nee na ñuy condamné Amérique daan yi nga xam ne farataal na ko ci tere ay décisions yoo xam ne wàllu tere la ci wàllu énergie bu Iran.
Bi sarixati radd al irani ci prétexte réaction Iran bi ci Israël. Mu ne nag loolu doonu loo xam ne luwaa la tey kenn dara mënu ko justifier. Wa tasifuha bi annaha xayru xaanuuniya wa xayru mubarrara, tegewu ci luwaa te dara mënu ko justifier ndax daan yi mu teg ci Iran. Ñoom nag moom waa Iran nee na ñu ngi fedd li ci suñu droit bi nga xam am nañ ko ci réaction boo xam ne nii fañ ko bëggee ak na mu war a amee lay amee ci réaction ci sanction yi nga xam Amérique moom la teg ci ñun. Ndax Amérique moom bu jëlee ay sanction teg ko ci ñun ngir soutien régime bi nga xam ay sioniste lañ, loolu day wane ne Israël dafa bëgg continuer rek ci équipe gi muy équipe ak menacer paix gi am ci Moyen-Orient bi. Ndax Amérique sukkandiku gi mu sukkandiku ci politique bu menace ak pression bu metti contre peuple iranien, loolu amul benn impact boo xam mën na ko am ci suñu volonté bi am ci défendre suñu souveraineté ak unité ak suñu suuf. Loolu moom du ci jeex te dara li ñu war a def moom dañu koy def, moo xam lu mën a teg ci ay sanction. Loolu Iran wax te loolu mooy dëgg. Amérique moom fekkee naafeq nga àgg na ci nag mu ne na day teg Iran dara ngir lu mu def ci Israël, te Israël moom li mu def lépp légitime na, dagan na. Waaye loolu mooy daal loolu daal kenn xamul lu muy nuru rek. Israël daal fekkee nangu nañ ne li mu def daa war lépp légitime na, Iran li mu def ko li mu def ne légitime waaw baax na. Waaw, moo nekk noonu avion bi moment bi ñu wàcc di atterrir mu njiitu assemblée bu Iran Mahamadou Bagher Ghalibaf ci aéroport bu Beyrouth. Waaw, te it foofu yëpp ñoo koy bombardé waaye teewul dafa wàcc dem. Xam nga loolu message la boo xam te moom bi muy dem wane na ne Ali Khamenei moo ko yónni. Bu ñu àggee tamit la wax la jaa wax mooy day jàppale Hezbollah ci li mu mën lépp, day jàppale Liban li mu mën te du leen seetaan. Loolu nag am message la boo xam ni, waaye nag am na message boo xam ne tamit yóbbaale na ko, mooy est-ce que ñoom Iran amul infiltration seen biir, ndax ak wóolu di ko day mel ne am na seen dirigeant yi daal. Loolu tamit métti métti ñu koy waxaale ak wóolu di ko daal mel ne am na seen dirigeant yi ci yenn journaux yi ñu ko waxee, waaye journaux yooyu nag doonu yu mag yi waxuñ loolu. Waaw, ba ci mbirum Ismaïl Qaani ba tey gisuguma seen yu mag yi di ci wax. Gis naa yu bëree bëri nag ci ay occidentaux yeeg ay seen doon waat di ci wax, waaye nag yu mag yi mel Al Jazeera yi gisuguma ñu wax ci wax ju leer nañ. Daara Alima maa ngi leen nuyuwaat baax di leen siyaar di leen balaax jégalu rek démb liñ dugal lépp te mënuñ ko wax, dañu nekkoon ci ay barab yu xat rek moo tax mënuñu woon a wax. Moo tax yéen ñi baaxoo jàll xibaar bu ñu dugalee loo wax waxuñ rek xamal dañoo nekk foo xam ni permettre ñu fi nii ñu mën a nangam nangam. Kii ne wisi bi mu def tey jii dafa am ay polémique lool, am ay message yu bari ci nekk ci biir wisit bi. Comme fan yële Iran yebaloon na ab avion, mel na Israël dafa wax Najib Mikati mi premier ministre bu Liban ne ko avion Iran boobu bu fi wàccee ci aéroport bi rek international bu Rafiq Hariri yi dinaa bombardé aéroport bi. Nga xam ne nii avion boobu wàcc fa dafa jàll Syrie wàcc fa. Waaw, ci ginnaaw suba yaakaar te fan yooyu rek ci la kii wàcc, kii ñëw fa, président premier kii ministère des affaires étrangères bu Abbas Araghchi daal di ñëw. Kii ne tey di président assemblée bi nag moom bu muy ñëw moom waxul kenn dara, avion la jël di ko dawal boppam. Loolu nag doon lu raar ci liñ wax, ñu bëree bëree bëri ñu ngi ciy wax. Kilifa gi toll na moom di dawal avion ak lu toll na Iran fi mu nekk, loolu ay message yu bëree bëree bëri mi ngi ci biir. Bi mu ñëwee tamit yëmu ci loolu, laata moo dem def na ab message. Bi mu ñëwee tamit def na message bu dëgër këng, bu dëgër këng, message buy wane ne lépp loo xam Liban jël na ko rek, gouvernement bi Liban jël na ko ci ay décision rek, na xam ne Iran mi ci ginnaawam te da ko ci jàppale jàppale gu dëgër. Nee nañ tamit danañ def benn pont aérien jisruñ jaww yi boo xam ne dañ ci mën a jaarale ay ndimbal pour indi ko Liban. Yëmul ci loolu nag, dafa dem ci banlieue ba fa nga xam ne fa la Hezbollah nekk, Israël jamono ji mu fay bombardé foofee la mu def fa visite. Te boobu noppee ca mbir dama la taxaw ca kaw tojit ya ci décombre yi ci la taxaw di fa def conférence de presse, muy loo xam ne nii boo dee xool da nga naan dara wóorut. Waaw, loolu nag kon Mahamadou Bagher Ghalibaf moom yaakaar naa ne ci ginnaaw sax Sénégal laata ñoo tas assemblée bi, président assemblée bu Sénégal yaakaar naa moom ñoom ñaar daje woon nañ. Xaw ma daal am na lu xewoon Iran daal, damaa xam Ismaïl Haniyeh la bi xaw ma bi ñuy teg Masoud Pezeshkian, am na délégation yoo doon boo xam Sénégal gisoon naa ne moom it dalaloon na leen. Kon daal mu doon Visite officielle boo xam ne nii Nabi Birri mi président assemblée bu Liban moo ko invité, prié ko foofu ci Liban, mu dajeek moom jaar ci premier ministre bi, jóge fa dem ca ambassade bu Iran def fa conférence de presse ba noppi feddali Iran taxawaayam ci peggu résistance bi ak Iran tamit taxawaayam ci peggu gouvernement bu Liban ci bépp décision boo xam jël nañu ko seen bopp. Kon nag moom te it moom mii tamit ay waxam wax ju naqari lay doon, wax ju naqari la wax Israël. Kon Iran yaakaar naa mel na ne daal ñoom dee ak dund moom jegele nañ ko lool lool, ndax moom mii demee na ci yoon rek wuñu ko doon bàyyi demee ko kilifa ko toll moom war naa am ci leneen lu mu nekkaat lu bokk nag dawal avion, loolu moom beneen affaire la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla taxawu ko baax a baax. Soldaar yooyu nag dañ leen interrogé ñuy wax di menacer, ñoom sax menacé wuñ ndax ñoom seen njàqare si bopp moo leen day sëkk. Waaw, te soldaar yi kat mooy ñoom la Netanyahu yaakaar ne kat ñoom dañu équipé Liban ak Syrie ak Iraq ak Cisjordanie ak Gaza yëpp, te ñoom dañuy daw ni ay jinax dawee bu leen waa Liban yi kiyee ak waa Gaza. Ñoom nag lii seen problème mooy ñii xeex daal neen duñ ñoom duñ ay jëmm yoo xam ne dañu leen gis, daanaka ñoom ay xeyal lañ rek. Waaw, ñoom daal daanaka nekkuñ moom, daanaka moom ñoom te it ñoom nee na ñoo xam terrain bu baax a baax a baax a baax, te it ñoom day mel ni daal ni ñu leen jekkoo daal dafa doon lu ñaaw loo xam ne ñoom mënuñ ko comprendre daal. Te ñoom nee woon fekkoon yoruñ seen char de combat yi ni ñuy def lañ xamul, ndax ñoom daal day mel ne ñiy génn la ñuy bañ te dañu leen wiise bu baax a baax. Moo tax ñoom suñu gisul ñu xam ne dañuy daw làqatu seen char de combat yi. Kon ñoom amatuñ suwaa ci liñ nekk, ku ci ne daal daanaka sax dee moom mi ngi sax mi ngi ci moo daanaka xottu gerte sax moo ëpp kaaraange. Ñoom daal li ñuy wax daal dañ ci terrain ba daal jaaxal na leen daal moom. Léegi moom mi ngi am ñoom ñu ngi koy nangu te ñuy jàkkaarloo mënuñ leen gis, dañuy jëf jël tuy tuy yi ko. Waaw, wasañu de saa mi de. Waaw. Bu ngeen gisee waa Kataib Qassam ñooy wiise ci benn patrouille de reconnaissance mooy dawriya istitla li hadu wi ci drone yooyu nga xam ne asawaar yi, xam nga ingénieur boobu dañ faatoo ko ci Tunisie, muy asawaar yi, Mahamad Asawaar yi moom ci drone boo xam ne drone kamikaze la, mooy ta'iru intihaariya, mooy avion kamikaze nga xam moom bu ñëwee day dal rek daal di explosé ca penku dëkkub Xaan Yunus. Xaan Yunus nag wax naa ne diggante ginnaaw Madina du Gaza, xam nga bande Gaza mooy lépp. Madina du Gaza nag ab dëkk la, waaye ginnaaw ba dëkk ba ci gën a reyaat mooy Xaan Yunus. Xaan Yunus ci penk ba nag, ci penkum Xaan Yunus foofee fa la lii xewee, nga xam ni moom day boole di patrouille, moom di borom espion lay def, mooy patrouille reconnaissance boobu muy def, ndax bu nekk intihaar taayir du intihaar yi mooy drone kamikaze li nekk nga xam day explosé. Kon loolu moo tax ngeen gis noonu ingénieur bi ñu daal sawaar yi nag, yaakaar naa sawaar yi moom waxoon nañ ko fi ca bi guerre bi doo tàmbali. Waaw, mooy Mouhamed Sawaar yi moom nga xam daan tuxu ci diggante dëkk yi. Waaw, nekk ab ingénieur boo xam ne nii moom kenn mënut koo laam-laame. Israël topp na ko lu yàgg yàgg. Ah, arrestation yeeg yi jaar ci kawam bëri lool ba dañ ko assassiné ci 2016. Waaw, ñoom waa Hamas nag drone boobu ñu def nag moom sax war nañ ne moom ay Irak yu bëree bëri moo ñu ko jàngal. Ñu tudd drone boobu nag bi guerre bi doo tàmbali daañu ko génne di woon asawaar yi muy musayara intihaariya moo xam ne ñu ko daan jëfandikoo ci biir guerre bi ak Israël ci bande Gaza ak xilaaf Gaza. Moo tax nag ñu ko sawaar yi, sawaar yi moom nag yaakaar naa sax Tunisie lañ ko faatee su fekkee juum ma. Mahamadou Sawaar yi nekkoon doon koo xam ni ku amoon xam-xam la, yaakaar naa 1967 ci la nu mu tuddati woon, doon koo xam ne ku amoon xibra lool lool lool. Ay Yaxya Yaxya sax ñoom ñëpp ay borom xam-xam lañu woon, ku ñu ne am na lu ñu tuddee ndax ñoom seen ba ci Fadi ak Fadi daay bi Hizbullah tuddee Fadi moomu nga xam ne rakk ji xaw ma mag ji sax bu yàggu dañ ko faat ci ginnaaw. Waaw, loolu de mooy kii bi. Réew yu bëree bëri daw na fa, fu mu dem rek bañ xam ba nga xam ne ñu ngi ko topp rek mu ngi ay Libye ak fu bëree bëri dem na fa, Syrie ak foofu yëpp sawaar yi dem na fa. Waaw, soxnaam sax yaakaar naa ab Syrien la woon. War na maa dugal photo sax, xam naa ne ngir gën a gaa yi xam sawaar yi moom nga xam ne moo ñu tuddee kii bii nii. Waaw, ay ati at yoo xam ne dafa réfléchi ay Soudan ak yëpp dem na fa, ay Somalie ak fu ne rek, fu ne dem na fa rek, fu ne fu ne fu ne dem na fa moom sawaar yi moom. Waaw.
Wàllu militaire moom ci wàllu Hamas lu bëree bëri moo leen ko doon jàngal. Waaw, ci wàllu industrie di drone yeeg yu mel noonu yëpp, nekk koo xam ne nii waaye ay Iraq ak yëpp ñoo ko doon kii. Waaw, ko amoon kii daal vraiment dugal photo sax ñu xamee ko. Xaaral ma dugal ko, yaakaar naa dama am.